Baax a baax a baax, di leen di laajati rek mbaa yéen a ngi amati jàmm. Alhamdulillahi rabbil alamin, ñun ñu ngi santati sunu borom bu baax a baax a baax a baax, ñun ñu ngi amati jàmm. Ma di leen di ñaanalati jàmm, di sàkkuwaat rek si yéen it ngeen continuer di ñu ñaanalati jàmm, ñu continuer di ñaanati jàmm sunu Sénégal, ñu continuer di ñaan jàmm ci Afrique, ñu continuer di ñaanati jàmm ci àdduna bi yëpp, ndax nag jàmm si la lépp xej. Amati mbégte ak contentement comme nu ma koy amalee saa su ne, fas yéene rek taalati sama live nar a jàkkaarlooti ak yéen. Ma leen di nuyu nag yéen ñëpp, yéen soppe yi, yéen xarit yi, yéen am di jàmm yi. Ñenn ñi nekk sunu ay moromu papa, ñenn nekk sunu ay moromu yaay, ñenn nekk sunu ay moromu tante, sunu moromu bàjjan ba sunu ay moromu maam. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, macha Allah. May nuyu grand frère yi nga xam ne bu nu taalee live yi dañuy ñëw toog, di nuyu petit frère yi nga xam ne bu heure bi jotee dañuy ñëw toog, di nuyu it grande sœur yi, petite sœur yi. Duma fàtte nag ñi nga xam ne ñooy jarbaat yi, sama jarbaat yi torox yi, macha Allah, kenn du yéen ci kër gi. Waaw, ñi nga xam ne tonton Kali rek, commentaire leen tonton Kali, gaaw leen, tonton Kali rek laa bëgg dégg. Jarbaat yi, ma xool ndax bari ngeen fi, sinon dootuma leen yéene neexal kër gi. Tonton Kali, jarbaat yi, ana ngeen? Jarul ree. Ah, baax na. Léegi kon may wax paa yeeg mère yi ñooy neexal kër gi. Jarbaat yi, tonton Kali, tonton Kali, tonton Kali. Waaw, gis nga jarbaat yi ñoo torox kay, jarbaat yi torox laa yor. Waaw, doom yi tamit maa ngi leen di nuyu, macha Allah, ñi nga xam ne moom papa Kali la ñuy wax. Ah, yéen a rafet papa kay, yéen a rafet nijaay. Sëñ Pape Mbaye ñëwati na, xaaral ma jël sama doomu ndey, xaaral ma jëlit sama doomu ndey. Seen naa ko de animu, seen naa ko fa de, xam nga maa ngi moom samedi la ak dimanche.
Yow.
Connexion bi est-ce que baax na?
Yow.
Xaara, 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 xaara ma xool. Sëñ bi yaa ngi riir di.
Munoo bàyyi tooñ.
Ah, lu xewati?
Yow maa ngi taal sama live di wax.
Ah, gisuma, yëguma, tinuma nag, génnal si li nga
Ñu ne ma Mbaye Californie ngay live di ambiance, ma ñëw pour sóob ci Baara Mbay bi nga fa nga arrêté musique bi.
Loolu xam nga ni ci kanam dinañ ci ñëwaat.
Tooñ nga ma de, maa ngi doon préparé nii ba woddu.
Wóor na Yàlla, taalal caméra après bu ñu paree, foog ñu yëngal game bi nag, foog ñu tegati musique, foog ñu tànn biir.
Acca waa, waxal ma taal samay wane sama yu baax.
D'accord, maa ngi ñëw. Ok, léegi ma yemoon ci nuyu jarbaat yi ak doom yi, nuyu naa ñëpp. Tey Omzo Zozo it daa mel ni Omzo Zozo temps yi saf nga sama kër gi de, borom si bi dën ma gis naa demande moom it. Ay Omzo, looy tambaambaalu fan yi? Yow sinap nga am looy wut ci TikTok bi?
Waaw, Mamiko sa daa
Yow uyu ma, yow Kali.
Waaw.
Yow Kali.
Waaw.
May leen ma tuuti rek, man damay tëdd, dama sonn, sama bopp bi dafay métti. Man tey dama mën a yàgg ci live bi.
Lu xewati?
Dama gis sànq nga may ma tuuti rek, man damay dem ma tëddi. Pape Mbaye, maa ngi lay nuyu sama mag.
Ban si nuyoo laa toll, Du ngeen ma bàyyi ma daanal sama nuyoo ngir Yàlla.
maa ngi lay nuyu. Déedéet, man duma la bàyyi nga nuyu parce que dafa am loo xam ne gis nga Modou Mbaye, baayam lañ ko doon seetal, moo tax bi ma naan animateur bi may seet baayam Bekkaay Mbaye, waaye moom Modou Mbaye comme dafa réew.
Bul gaxawal, bul gaxawal, bul yàq kaa bi.
May ma tuuti rek Kali, damay dem tëddi, damay tëddi.
Bul yàq kaa bi.
Déedéet, du ma yàq, déedéet.
Ay Omzo, bul ma gaawee.
Wàcc gaaw a ci gën a gaaw, may ma tuuti rek.
Waaye Omzo, doo ñu baal ba Sénégal yëpp ñoo toog fii.
Moom Modou Mbaye
Yow xam nga ne ay preuve la ñuy waxee.
May ma wàcc ci gën a gaaw, Man damay tëddi.
Oh Omzo, bul yàq kaa bi, bul yàq kaa bi. Tempo tempo, booy guerre doo joxe arme yëpp, du neex.
Moom dama ko bëgg a wuy ma, moom dama ko bëgg a wax ñetti baat yoo xam ne
Léegi maa ngi lay déglu ban ci Yàlla.
May
May ma tuuti rek ma wax ko ñetti baat.
Xanaa sum sum nga naan.
Moom may ma ma wax ko ñetti baat yoo xam ne su ko déggatee man mi maa ko wax, te man je pèse bien mes mots, man ragaluma, du ma tàppet. Moom tox na yàmbaa ba réer, moom Modou Mbaye ba xamatul fu muy taxaw. Moom du référence. Moom dama bëgg mu roy ci ñi nga xam ne doon sa baay, doon sa baay ko gën. Moom na roy Momo Wade mi nga xam ne dafa roy baayam, baayam nekk RTS, mu roy ko jël ay tànkam ba kenn déggalu ko lu ñàkk fayda biir Sénégal. Moom nag xas ko dafay yomb, nit ñi baayam lañ ko doon seetal Bekkaay Mbay, waaye moom amut jom.
Comme moo ñàkk jom ba dugg ci suñ garde, mu toog ca laay fu xale bu góor ba la dëkk Canada mi nga xam ne mooy wax ci waxu mbëri, damay fàtte turam, xaritu Boucher Ketchup bi, toog ca live ba, amul lu muy def di toog naan am zozo ak Pambaay. Moom li ma koy laaj, dama koy jox défier Fatou Mbaye mi nga xam ne.
Daf ma tudd.
May ma tuuti rek, Pambaay, dama bëgg nga déglu ma.
Tudd.
Pambaay, dama bëgg nga déglu ma.
Amzo daf ma tudd. May ma ma musóoru Modou Mbaye.
Man damay tëddi, may ma tuuti, sa mbokku géwél la.
Sant daf ma tudd.
Sa mbokku géwél la, dama bëgg nga déglu ma rek. Dama bëgg nga déglu ma.
Ma ne ndax daf ma tudd. Grand Dakar laa dëkk, mu dëkk Grand Dakar, ñu xamante, daf ma tudd.
May ma tuuti, dama ko bëgg a wax tey. Loo xam ne moom Yow la tudd, déglu ma rek.
Ma ne ndax daf ma tudd. Ah, yónnee ma ko WhatsApp. Modou
Tudd na la ca live fu Bakary ba, tudd na la, tudd Californie mook Bakary ca live fu Bakary ma ca Canada.
Yónnee ma li ma tudd tey, ma taal Grand Dakar tey, ma taal Grand Dakar. Doomu Bekkaay Mbay, doomu Bekkaay Mbay, doomu Bekkaay Mbay, mbaa néew ma góor jigéen rek, mbaa waxuma ne góor jigéen laa.
May ma tuuti. May ma tuuti.
Ma ni Mbaa doomu may ma, mbaa doomu Bekkaay Mbay neewul Pam Mbaay góor jigéen, tuddul turu góor jigéen.
Oui ma.
Doomu Bekkaay Mbay, procureur di ko pareel, procureur di ko pareel. Ana kii jàpp góor jigéen yi? Mama Tall Gueye pareel, maa ngi toje ci Sénégal.
Oui ma.
Ay bu ma
Pambaay, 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 may ma yow tam, man damay tëdd, dama sot, sama bopp bi day métti, dama naan garab te sama dama naan garabu nelaw te sama nelaw yi ñëw na, dama bëgg a dem tëddi. Dama bëgg nga déglu ma. Pambaay moom dama ko bëgg a wax, moom man papaam laa doon rus, moo tax boobu ba tey maa ngi wax animateur bi, animateur bi moom ku am xar bi nga bàyyi buum bi. Moom daf moom su toogee ci live naan xamul bu sa sindi ni jabaru Aziz Samb bi, moom moo ngi xeeb boppam. Xam nga lu tax? Moom bu sa sindi ni ñoo bokk sikóor yi, ñooy ànd di dem ci borom daaru, te borom daaru soxlawul nit ñu araam, nit ñu yées ñu mel ni ñoom. Ñoom ñoo yàq waa kër sëñ Ousmane Noreyni yi, ñoom ñoo yàq xeetu murid, ñoo yàq xeetu sëñ Touba, ñoom ñoo tax ku jot xas waa kër sëñ Modou Karaay te fekk defuñu waxuñu. Moom li ma ko bëgg a wax mooy Fatou Mbaye mi nga xam ne mooy defileel Masataak Maseer Ndaak Baye Modou Kan, Fatou Mbaye mu ñuul mu rafet mi koy defileel, moom la doon ngorol 6 at ba takk war a am seen diggante. Moom na wax ban xale bu góor la ko Fatou Mbaye bettal ba tax sëyut sëy bi, mu dem takk ji mbokkam.
Loolu jaay ma ko.
Xool, anecdote laa koy jox. Moom barki démb.
Loolu man mii nga déedéet, loolu man nga koy bàyyel kaa.
Moom barki di uy ma Moom barki démb laa ko fekk déglu ma.
May ma. sa yaay, Déema la cëru nday, jox ma cëru nday, déema déglu.
barki démb
Ci man nga nampe, ci man nga nampe. Kaa boobu bu ci dugg daam nga koy jaay. Yónnee ma lim ma tudd, ma taal Grand Dakar. Yónnee ma li ma xale taal Grand Dakar.
Comme moom dafa am fit. Moom barki démb, moom le 2 mai laa ko fekk Paris, ñu bokk benn hôtel buñ dal, mu dal Porte la Chapelle, ma dal Porte la Chapelle, ñu yeewandoo benn hôtel. Moom baayam laa ko doon seetal parce que baayam nit ku baax la, temporte dugut ci kenn, waxut waxu jàmbur, ram jawut, waxut nu kum gis daf lay jox cër, góor, jigéen, mag ak ndaw. Bekkaay kum gis daf lay jox cër, amut ak kenn xar ma yàlla. Nit nag soo xasloo sa ndey, xasloo sa baay, yaa xaslu say mbokk, parce que yow yaa dugg ci loo warta dugg. Nit ñaa ngi la doon suturaal naan animateur bi, animateur bi, kenn tuddul sa turan, waaye nga génn na ràjji, nga fekk war a jaaje tampo colère, ku mel ni Kaliphone Sall, ku mel ni am Zozo, ku mel ni Pape Mbaye, nga dem ca laay fu kii ba, xale bu góor ba ka nekk Canada di wax waxu mbëri, su teyee mu saaga Balla Gaye. Bakary, Bakary, su teyee nga saaga Balla Gaye, subaa nga saaga Modou Lo. Man waxuma waxu Bakary parce que Bakary Canada la dëkk, mbër la woon, doon bëre bopp ba dem, mënatul bëre, mu toog Canada di moodu moodu mel ni ñun. Man waxuma ay waxu Bakary. Man Bakary xam na ma bu baax, bu sëkk moo ma ko présenté woon, xam na ma bu baax a baax, sa pèse bien mes mots. Man duma koy lekk ripaas, duma koy jël ripaas. Ñun dañuy liggéey, ku ci nekk da nga am sa soxla di ko doxal. Yaa ngi dégg? Waaye Modou Mbaye mi dugg ci suñ garde, yow dootoo ko defati. Man nag dama naan garabu nelaw te damay nelaw. Yow Aziz Samb bi ngay toog di ko xas moo la gën. Yow géwél rek nga baax la ci sa àddina, ak nga judd bekkaay doon sa baay, waaye doo royukaay. Dëbb woo sa dëbb ni baay, tox nga yàmbaa ba réer, naan nga ba nagam. Soo toogee ci télé bi di yuut, kenn xamul looy nirool. Yow El Hadj Ndiaye ma ngay toog ci télé ba sa nawlootu la, kóllëre sa baay la la fa bàyyee. Ñun lépp lañ xam.
Ñun lépp lañ xam de. Dañoo toog Sénégal lañ juddoo, fa lañ yoroo, fa lañ màggee. Dafa fekk ne dafa am détail yoo xam ne duñ ci dugg. Te nag maa ngi lay lancer défi, bés boo tuddatee sama tur dinaa la wax loo xam ne soo xaruwut lu ma la waxati bul ko gëm. Maa ngi ne patt di la déglu, waxal ma tëj sama micro ba nelaw fekk moo ma nelaw.
Mani Modou Mbaye, Amzo moo lay jaawale, man duma la jaawale. Santoo Mbaay, Mbay nga sant, Bekkaay Mbay sa baay, jéeri ngoone maalobe Sàmba kulima ca séggi ndaat, jéeri ngoone Mbay ma faali ko man daama tëx ba samaam balay dégg day balay yeewu day dégg fukki bal ak ñaar tuy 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 tuy. Génnal ci man. Mën nga làng ak Amzo mu jik la, waaye bala ngay làng ak man demal nga fekk sa yaay jooju nekk Grand Dakar di sëy diggante ñaari télé Grand Dakar, koñu Tayba, koñu Abdourahmane Fall ak ñetti mbaar ak dibiteri baay mbaari ga Tayba, nga ni ko Pambaay laa bëgg a ràccal. Am na nag lu may seet ndax kenn duma siifal te xamagum ma luñ ma siifal may tëb di pokkaleeru ndax bëggumaa tooñ. Amzo, damaa bëgg nga yónnee ma dagg-dagg bi. Soo ma yónnee dagg-dagg bi, ma yónnee ko Alaaji Bekaay Mbay ne ko soo bëggee nit ñi naw loola biir Sénégal, neel Moodu Mbay na ŋaaŋ yàbbi ma bala ma koy sàjjal lu raw li ma sàjjal Maam Matar Gueye ci dugg dëkk bii. Waaw waaw, Moodu Mbay, bés boo ma siifalee ba ma singali sa baay Alaaji Bekaay Mbay, li dal Maam Matar Gueye dina ko dal. Dinañ jàpp doomi góor jigéenam, procureur dina ko jàpp wala ñu jàpp doomi lesbienam. Génnal ci man, man bokkuma ci kaa, dugguma ci kaa, man kenn fayuma. Aziz Samb mii ñuy xeexal gënumaa riis, njëkkumaa riis. Barki démb la ne ci la takk jabaram may ko 300 000. Jamono bi muy may jabaram 300 000, man millionnaire laa en dollar et en CFA. Kon man Aziz mënumaa fay. Bu dee keroog lim fi yéeg ñuy kafaka reetaan naan Aziz yónnee ma, Aziz zel ma, Aziz nangam ma, loolu tax nga foog ne Aziz dañoo fay. Ñun Aziz fayuñu. Sama doomu ndey Sàll ngaari lam tooroo do ca dombeju gànnaar ki nga xam ne fu mu pikiroo ma naan fay doom, ñoo toog di ambiance kaa bi ñëw fekk ñu fi. Californie ma siifal ma foog ne Aziz Samb mi naan yéen a baax, yéen a gore bu Oscar des vacances, nga xam ne moo ma tëggaloon Oscar des vacances mbalax individuel maak Umu Saw may lëmbal ñu tegal ma ron ndangin dandangin tara ndangin ndangin dan dan gënd ran ndangin dandangin gund rondangun dan rongun rongun ndongun ndongun may riic sama ndiggali. 1992 maa yàgg nekk caga, maa lëmbal biir Sorano ba gañe mbalax individuel, ñu jox ma 50 000, jox ma paquetu bonbon, jox ma paquetu deli coco, jox ma paquetu biscuit, jox ma paquetu meew l'écran. Ma jiital ko yóbbu ko Medina, ñu ne Mbaaye gañe na mbalax individuel. Damaa foogoon ne kooku la ñuy sàjjal, waaye bi Aziz Samb mi yéegee ba mu waxee, ma ne leen Aziz Samb mi ma xam day prononcé, bu fi nekkoon day rouler air yi, daa mel ni Abdou Guité. Ba Abdou Guité bëggee woy Sonko, bëgg ko wax xutbu la wala wàlliwu, prononcé bee ko jàpp, mu naan ko xubbu wa war a wariwu la, xubbu wa war a wariwu la. Aziz Samb noonu lay waxee. Ca laa tey ci kaa bi, ma ne duma tooñ xale bu jigéen bi parce que fekkewu ma fan lañ doon sëyeeg lan moo xew. Ma tey ci kaa bi ambiance mbaboor ba wàcc, ngeen xëy duñu yaar yaare nit di njeeri xew ne Aziz daa ñëw ca góor jigéen ya jënd leen, Aziz daa ñëw ca góor jigéen ya fay leen. Ñun kenn mënuñoo fay, kenn mënuñoo jënd, ndax lépp lu ñu xale bu góor di jëndee wala jeeg di ko jëndee, ñu ngi ko lem téye ko toog jàpp suñuy ñàmbur. Kon Aziz jënduñu. Yow nag Modou Mbaye yaa siiw, ñi siiwul nag kenn du leen tontu. Yow nag comme que dangaa siiw, bugguma laa tooñ, bugguma wax ci yow ay bal, bëgguma dugg ci yow. Amzo mi la dégg ñëw dina ma yónnee audio yi ma déglu ko. Su ma ci déggee talaatay ndeer, su ma ci déggee talaatay ndeer ba woddu ba musóoru ba jàkkaarloog yow, barke alxuraanu karim, bu sa yaay génnee Grand Dakar koñu lawbe yeeg ñetti mbaar ak ñaari mbaar ak juróomi mbaar ak Tayba, dinañ ko ne massa, dinañ ko ne massa de, dinañ ko ne muñal, ndax dinaa wax loo xam ne bu procureur di ko dul wàcc seen kër, procureur di ko muy jàpp góor jigéen yeeg caga yeeg lesbienne yi, bu dul wàcc seen kër, bu subaa ñu fàtte coowu doomi Maam Matar Gueye bi. Lu ma la waxati nee ko nee ma mbaaya ay dul la.
Grand Dakar laa dëkk de, Grand Dakar laa dëkk nag, diggante Taïba ak koñu dibiteri Baye Mbaarik ak ñetti mbaar. Kon génnal ci man yow Modou Mbaye, xamoo ma, xaw ma la, séquñu dara, musuma laa gis, musoo ma gis, ci télé bi laa la gis, nga mel ni benn ñebbi ci cin, teel a sob, teel a ñeme bët, teel a wow bët, teel a capable, teel a am fit. Li am zoo wax, yàmbaa bi ci Tayba ak xoox bi ñu mel ni dugub ñu koy yëy, bu dee moo yóbbu sa bopp bi, génnal ci man, génnal ci góor jigéen yu mag yi, wala ñu wan la kan moo jur góor jigéen ñi nag, kan mooy magi góor jigéen yi ak màggetu góor jigéen bu mag a mag a mag bi ci Sénégal nag. Te ay preuve la ñuy teg nag. Ah, dañ daan def ay soirée de relais, dañ daan def ay soirée de en face hôpital Fann, dañ daan def ay soirée de. Ah, amoon na ku solu woon xaar mbay ma jaaga de, toog ñu jox ko yeeli maam ca takk ga ca réception ba ca mbaaw, petit mbaaw ba mariage góor jigéen yi amee. Kan lañu joxoon yeelu maam? Kan lañu joxoon yeelu maam? Damay génne yeelu maam bi de. Yéyée Modou Mbaye, yéyée Modou Mbaye, bàyyi ñu. Bu dee dangaa nukkante ak jabaru jàmbur, lëfam la tàng te neex, nga namm lëfam la ne danga koy faral, génn ñu ci. Waxal ak Aziz te génn ñu ci, bugguñu benn problème. Rusal sa baay, ndax man rus naa sa baay. Maa ngi ñëw léegi daayal sa baay téléphone, maa ngi déglu liñ ma wax, ma daayal ko soog a jàkkaarloog yow. Bo lu wax ji bari, seen baa ngi nii, lii laa doon wane. 900 dollars la chaîne gi jar. Képp ku bëgg chaîne liggéeykaay ak chaîne booy yendoo, 21 carats, 900 dollars, 900. Gis ngeen ko ni mu rafetee nii. Jaaro nopp bi ci kaw 300 dollars. Ensemble chaîne or 21 carats ak jaaro nopp 1200 dollars, 1200. Boobu kenn mësu koo am ci àddina. Pam Mbaye dong la koy jaay, mi ngi nii. Tabaar fa kàlla, macha Allah, mi ngi nii, 1200. Caw sa xiir bi nag, lalal basañ bi jeex na. Tey laa demoon wuti ji caw sa xiir, mi ngi nii, amal naa leen benn, mi ngi nii, 2000 dollars. Jaaro noppi daay. Modou Mbaye, yow Modou Mbaye laay, Modou Mbaye na nga dof, lu la jaral lii? Modou Mbaye sanu xarit ubbi yoos wuy.
Ok, léegi bu dee mën naa tàmbali. Waaw, maa ngi jéggalu si nuyoo laa tolloon. Omzo ñëw siif ma may ko live bi dooragul. Maa ngi nuyuwaat ñëpp, ñu toog ñu déglu. Dafa am lu xew fan yi ci réseaux sociaux bi, sénégalais yëpp yëg nañ ko. Mooy li nga xam ne andi naa ko fi ci TikTok bi barki Dembo Njaay ci guddi, di benn xale bu jigéen bu tudd Jaara, ñu koy woowee Buso, te muy liggéey ca Wave bu Sénégal. Am lu mu def borom këramam bu tudd Aziz Samb. Ñu sëy 8 at, am si ñaari bant. Ci noonu ma wax leen ni que jëkkër ji dafa nekk ak moom ci biir kër gi, ne ko maa ngi wàcc ci suuf dem ci jardin bi. Nu muy wàccee noonu rek, bët bi di xaw a farax, mu mujj ko bàyyi yëgaat. Bi mu yëgaatee, fekk soxnaam bi mu takk, sëy ak moom 8 at, te téléphone bi doon wax ak góor, appel vidéo, soxna see ngi sol lu solwut. Kenn waxu ko ko, moo ci tombe. Moom borom kër gi moo ci tombe, di magum jëmm, di kilifa ci biir Sénégal. Kooku weesu na fu muy fenalee jigéen, rawatina jabaram bu mu am ak ay doom. Wax bu dofee, nopp yi muy dugg day wér. Te ñii di wax ñu bari, bu ngeen leen dégloo da ngay xam ne ñii seen analyse c'est juste dañ bëgg ay détails, ay kaay leen gis ma, mais wax ju leer am na ak wax ju leerul. Aziz Samb amul 12 ans, amul 13 ans, kilifa la ci Sénégal. Sénégal ba mu daj ñu xam ko. Kooku amul intérêt Jabaram bu mu sëyal 8 at, am ak moom ay doom, muy ñëw di ko accuser lii, gisul lu ko ko jaral ci kaw suuf. Baale ma, ma bloqué kii rek. Ok, fii moom xam ngeen ni kër Kaliphone la. Fii moom man duma mit, man damay bloqué, na keneen ñëw commentaire rek la rek. Merci. Ba jëkkër ji duggee ci néeg bi, gis soxnaam te téléphone bi di wax ak góor, appel vidéo, mu tudd Yàlla. Soxna si te téléphone bi coupé. Mu ne ko: "Soxna si, ma xool téléphone bi." Soxna si daal di bañ. Ci lu mu wax moom jëkkër ji, te wax na ko fii ci live, dinaa ci tegaat audio yi ngeen dégluwaat. Mu wàcc si suuf, daa di woo nunu kër gi di jigéen, ne ko: "Demal ne sa tante na ma jox téléphone yi." Nunu bi dem ne tante: "Andil téléphone yi ñu xool lu xew." Mun a joxewul. Waa ji def lu muy def ba récupérer téléphone yi ci soxna si. Balaa boobu woo na ko ci jardin bi: "Kaay ñu toog ñu waxtaan. À tant que nga nekk sama soxna, ma nekk sa borom kër, ñu yàgg lool, ak lu mu mënti doon nañ ko waxtaane. Aw ma benn intérêt pour def la lu bon." Soxna si bañ. Waa ji def le tout ba récupérer téléphone yi, génn dem. Ñëpp xam nañ ne téléphone am na foo koy yóbbu, bu amee code mën nañ ko la ubbil. Mu dem mu ubbi, mu gis ci ay musiba. Jabaram doon wax ak ay góor, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom, du 100, fees del. Mu ñibbisi, mu woo imaam bi ci koñ bi. Li mu wax, wax na ko, magum jëmm la, en direct. Ba ci kër gi mu woon imaam ne: "Lii de laa fekk sama soxna, dama koy yeewi." Imaam bi doon seede. Mu bëggoon woo papa xale bu jigéen bi, mais mu xool ne papa xale bu jigéen bi mag la, ëpp naa woon yenn yi. Xelam may ko ne: "Xaaral ma woo frère soxna si." Mu woo kooku, kooku déplacé wu ñëw ba kër ga. Moo ko wax, magum jëmm la. Moom jëkkër ji moo ko waxal boppam, te dinaa leen ko tegalaat, dugg na fii wax ko. Mu woo frère jabar ji, kooku ñëw toog. Mu ne ko: "Ah, sama soxna de, fekk naa ko muy wax ak góor, laaj naa ko téléphone, bañ na, def naa la tout, jël naa ko téléphone bee ngi nii, xoolal lii ak lii ak lii," di ko tegal ay audio. Frère jabar ji yéemu ci Yàlla, jóg dem. Waa ji wax na leen ni ba muy fase jabar ji, en direct la ko wax fii, ñëpp di dégg. Yaayu jabar ji fekkee na ba yaayu jabar ji di ko naan: "Gàcce bi fu ñu koy waxee, nañ jóg rek ñu dem." Jabar ji di jooy, mu génn kër gi dem. Waa loolu ci penc bi la ko waxee devant tout le monde. Xanaa sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Xale bu jigéen bi di Jaara, yaayam deewul, frère am deewul, papam deewul, Jaara deewul, ay mbokk Jaara deewunu. Bu nu toogee gis ki nga xam ne mooy seen jëkkër wala seen goro woon ñëw ci digg penc mi di leen sosal lu dul dëgg, ngeen yaakaar ne ñooñu du nu woo presse bi ñëw démentir ci minute qui suit? Sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Man duma toog sama jëkkër toog di wax lu dul dëgg ci man, man ma noppi, jamais. Rawatina mu ne sama yaay fekkee na, ne yaay génn ne bul ma fenal. Rawatina mu ne woona frère bi, won na ko bagage yi, na frère bi taal live wala dugg ci live bu ko neex ne dégg naa jëkkëru diw ne ñëw naa kër, fen na, waxul dëgg, preuve yi génn. Mais déggu leen ba tey frère bi génn démentir, te tudd na frère bi. Déggu leen ba tey yaayu xale bu jigéen bi génn démentir, te tudd na yaayu xale bu jigéen bi. Déggu leen ba tey imam bi génn démentir, wala imam bi yónni ay doomam ne sama papa nee na bu ko kenn taqal, gisul, yëgul, tinul. Déggu leen ci internet bi imam génn démentir. Waa léegi ay nit yu nekk ci diaspora ñooy génn di démentir. Waa jooju nga xam ne ci mbër lay yëngatu, bopp ba wayit, boo koy xool sax day mel ni kuy bëgg lekk téléphone bi. Bakary buy wax day bëgg kuy mel ni kuy warax téléphone bi. Nekk bitim réew, amul benn lien ak Jaara, du mbokkam, amul numéro, xamu ko.
Bëgg ay vues naan non, Jaara melul noonu. Hey, bu doon dëggeen dégg papa Jaara génn sax ngeen xaw a gëm nii, wala yaayu Jaara wala frère Jaara. Waaye nit boo xam ne mbirub làmb la doon waxee, xamul sax Jaara mooy kan. Buñ ko ne andil andil sa discussion ak Jaara, du ko génne. Bëgg ay vues di fen. Hey, ba pare di ëlbatiku di tuumaal ñu naan ñun dañu jënd. Mais ñun danoo nekkee si réseaux sociaux bi, ku am problème andil ñu ko ñu wax si. Loolu mooy dañ ñoo jënd. Xanaa yow mi di si wax kon dañ laa jënd. Dañ ñoo jënd. Génneel verse transaction bu dugg suñu compte. Mën ngeen a fen, mën ngeen a duul. Sénégalais bi am xel xam na ni nit bu toogee ne Kali dañ ko jënd wala dañ koy na xaalis na ko génne. Mais toog fële rek jékki-jékki may wax lu gën a garaaw. Nañu déglu, déglu leen di.
Ay caaxaan, sama yoon nekku ci affaire yooyu. Moom ëmm na, moom gel bi ëmm na, ñu dóor ko ba mu damm. Barki Muhammadu Rasulullah. Ak sama traayu bàmmeel, li may wax bu amul, Yàlla bu ma gisante ak yonent bi yomal xiyaam. Nit jaralu ma fen boobu, barki alxuraanu Yàlla. Xaw ma waa ji, xaw ma gel bi, mais.
Gis ngeen samay analyse fi mu toll.
Waay, dama bàyyi.
Gis ngeen samay analyse fi mu toll, ndax communication bi communiqué rek.
J'ai les preuves, ku ko weddi rek ma yónnee la ko.
Non, c'est fou quand même, parce que ku gis man xam nga dama ne communication bi ma ko dégloo, en fait dama ne dañoo.
Waa sénégalais yi, kii di wax mooy Modou Mbaye, doomu Bekaay Mbaye, te mu nekkoon 2STV, xaw ma mu ngi fa ba léegi. Mu ne xale bu jigéen bi, jëkkër bi dóor na ko ba yàq ëmb bi. Mu waat, mu ne xaw ma xale bu jigéen bi, xaw ma xale bu góor bi. Waa xanaa fen foofu la tàmbalee. Yow xamoo xale bu jigéen bi, xamoo xale bu góor bi, noo yëgee xale bu góor bi jëkkër ji dóor na ko ba mu yàq ëmb ba pare di waat? Benn nit rek ko koy woo fee ne ko gel bi de jëkkëram dóor na ko ëmb rek, mu ñëw yëg si di duul. Moo ko waxal boppam, moo ko wax. Bu doon dafa ni moo xale bu jigéen bi sax ñoo bokk koñ, tantam la, bàjjan, ñu ne xale bu jigéen bi ko wax. Mu ne xaw ma ko góor ki, xaw ma ko jigéen ki. Waa sénégalais yi, yow nit ki xamu la, xamaanu la, kooku dafa mën a xam sa vie. Journaliste yi fees dell ci biir Sénégal, investigation yéen ngeen fees fi nekk 17 000 personnes di seetaan, kenn mësul yëg ci yéen ëmb na. Moom Modou Mbaye moo koy yëg, te mu ne xamul jabar ji, xamul waa ji. Déglu leen fen yi, déglu waat.
Doguma la Kali, may ma deux
Non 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 non, jàppale ma rek, bul waxagum, baal, bul ma dagg, jàppale ma rek s'il te plaît, maa la ko ñaan, parce que foog mu dugg ci bopp nit ñi. Jàppale ma rek, bu ngeen waxee day réer ci bopp nit ñi. Baal ma rek, Sénégal yi dañ comprendre. Déglu leen.
May caaxaan, sama yoon nekku ci affaire yooyu. Moom ëmm na, moom gel bi ëmm na, ñu dóor ko ba mu damm. Barki Muhammadu Rasulullah. Ak sama traayu bàmmeel, li may wax bu amul, Yàlla bu ma gisante ak yonent bi yomal xiyaam. Nit jaralu ma fen boobu, barki alxuraanu Yàlla. Xaw ma waa ji, xaw ma gel bi, mais.
Gis ngeen samay analyse fi mu toll.
Xaw ma waa ji, xaw ma gel bi. Modou Mbaye mën nga fen, Modou Mbaye mën nga duul. Xamoo Kalifon, xamoo jabaru Kalifon, nga bëgg toog si penc mi ne jabaru Kalifon, Kalifon dóor na ko ba mu avorté ba loxo bi damm, te xamoo Kalifon, xamoo jabaru Kalifon. Yow mën nga fen, da nga mën a fen, mais yenn fen yi feebar la, yenn fen yi feebar la. Nit taxaw ne xaw ma diw, xaw ma diw, mais dóor, mais xanaa nga ne kii jabaram doomam ñoo bokkoon classe, xam naa ko, mbokk bu sori la wala mbokk bu jege wala ma, mais xaw ma ko, yaa ko xal sa bopp. Mu waat di fen. Modou Mbaye ak Bousso ñoo bokk benn sëriñ di borom daaru Sikori. Waa Sikori xam ngeen, bu dee ay fen la, dugg leen fi ne Kaliphone da ngay fen. Modou Mbaye, Sénégal dara mënu fa réer nag. Man ba ma déggee wax ji dama dem investigation, ñu ne ma kii mën na duul. Modou Mbaye de ak Jaara ñoo bokk borom daaru. Borom daaru parce que taalibe yëpp ay xamante, rawatina taalibe yi jàpp am tur mbala am doole. Modou Mbaye yaa mën a fen. Ba ci Facebook am nay vidéo, dinañ mandil vidéo yi fu Modou Mbaye nekkoon ak Jaara ci borom daaru ci seen màggal yi. Modou Mbaye, lan la Sénégalais yi mënta comprendre? Lan la Sénégalais yi mënta comprendre? Nga taxaw nga ne xale bu jigéen bi ëmb na, jëkkër ji dóor ko ba loxo bi damm. Waaye yéen Sénégalais yi, Aziz Samb bi ngeen xam ne du siggi xool nit.
Aziz Samb bii di jël jabaram di ko dugal ci ay jet privé, di yóbbu fu ne ci àdduna bi. Aziz Samb di def teraanga ci biir Sénégal, di jàppale ñëpp. Aziz Samb boobu nduru na leen kuy jàpp jabaram bu ëmb, jigéen bu nekk en état de grossesse, dóor ko ba loxo damm. Dañoo te dëgg. Aziz Samb bii nga xam ne bu ngeen ko gisee photom, vidéo am, du siggi xool nit. Kooku image am jox na leen nit koo xam ne dina fekk jabaram bu ëmb, mu dóor ko ba loxo ba damm. Modou Mbaye, mën ngaa fen. Jabaru Aziz Samb bii di moo Jaara exam, mu ngi may dégg. Jaara lii la amee woon, piste lañ koy waxee de, jaarale ma fi tur bi. Loxo bi néew woon piste wala lan, dimbali leen ma. Loolu la amee woon ci loxo. Kyste, kyste, merci beaucoup.
Kyste la, kyste.
Kyste la Jaara amee woon ci loxo.
Opération.
Waaye yow may ma nag sa, waaye yow ay Omzo temps yi liggéey nañ la de. Kyste la Jaara amee. Jaara ngi seetaan wala ay waa këram a ngi seetaan. Jëkkër ji fayal ko Jaara dem hôpital, ñu opéré ko, génnee kyste bi, muy benn genre boule. Mu ngi nii sama téléphone toog, genre boule. Loxo Jaara bi ñu ngi ko ñaw nii, ñett ñaw ñaw. Modou Mbaye, kon xanaa ni mën ngaa duul. Loolu la ñu jël bande loxo bi. Loolu nga ne dañ ko dóoroon, waaye teemaa wone loolu waay. Teemaa wone waaye, te ngeen maa may ma wone loolu waay. Waaye may la ma ma wane loolu waay, may la ma waay, cat rek cat waay, parce que tamit bu ngay wax rek te andi woo tamit tuuti preuve baaxul waay. Baal leen ma rek waay, vraiment baal leen ma tuuti waay, vraiment sincèrement parler, parce que am na yoo xam ne moom faaw nga koy wane parfois quoi. Da ngeen may baal quoi, sincèrement parler, parce que dëkk bi fii nag, wax dëgg fa Yàlla, du lépp lañ war a nëbb quoi. Xaaral ma jégal téléphone bi tuuti, parce que tamit bu ñuy toog tamit di wax rek sans ay quelques preuves, souvent day doy waar quoi. Baal leen ma tuuti rek, baal leen ma quoi, sincèrement parler, baal leen ma quoi, parce que là affaire bi toll na foo xamante ni ne quoi, dëgg fa Yàlla, bu ay nit demee bay fen. Yàlla bu TikTok dagg live bi. Kyste bee ngi nii, gis ngeen, kyste bee ngi nii, loxo Jaaraa ngi nii, gis ngeen, dañ ko opéré génnee kyste bi, ñu daal di bandaas ñaw. Kyste la bu ñu opéré, mu ngi nii. Du gis ngeen? Yàlla bu TikTok dagg live bi, tapote leen. Gis ngeen, loxo Jaaraa ngi nii, ñu ngi ko ñaw. Kyste bi fii lañ ko génne ci loxo. Waaye yéen, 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 lu tax Modou Mbaye nga mën a fen, nga mën a fen dinaan jëkkër bi dóor ko ba damm loxo bi? Yaa mën a fen. Tapote leen gars yi balaa live bi di dagg nag. Tapote leen, tapote leen, parce que sinon TikTok mën a jékki-jékki rek dagg live bi. Nga mën a fen. Kyste ñii jigéen yëpp xam nañ ko, day jékki-jékki, mooy bul yooyu di am seeni loxo. Dañ koy opérer, ñu génne ko, teg ko nele, ñu ñaw loxo Jaara ba. Oh, gis nga TikTok mu ngi gisoo. Oh là là, bu ngeen tapote rek baaxul. Live bi bu dagg, live bi bu daggee après.
Góom bi la, góom la, bul wane góomu sénégalais. Chinois bëggut a gis góomu sénégalais.
Gisoo, xool leen, gis ngeen TikTok mu ngi nii, yónnee na lii, gis ngeen, dam leen koy won ngeen gis, gis ngeen visibilité du live pendant 10 minutes. Kon tapote leen s'il vous plaît balaa ñuy jékki-jékki. Gis ngeen, yéen a ko liiral, gis ngeen seen bopp, parce que li ma wone léegi la, bëgguma ko wone waat, ngeen baal ma sax ci image bi, c'est un peu choquant, mais parfois faaw nga teg preuve tuuti comique quoi, parce que nii laa leen wax, am na yoo xamante ni buñ ci eggee, ay buñ ci eggee, ay bu ma waxee, ay bu ma waxee. Yéen boobu ba léegi yéen a ngi naan ay wax kese la, maa ngi toog parce que ay nit ama ñaan ne Kali bul teg dara. War naa leen kyste de. Ay bu ma waxee, ay si vous sortez. Moo tax dégg gu ma Jaara, dégg gu ma yaay Jaara, dégg gu ma frère Jaara, moo tax du ma génnee. Mais kañe yi nekk si wet bi di wax yépp, yéen taxu leen ma wax, parce que yéen ay vues ngeen di wër. Mais ndayu mbill bi barki démb laa toog, ma ne ko doo génn, génnul de. Jigéen ak rëy làmmiñ, ñu toog si penc bi, ñu ne yaa def lii. Jigéen boobu mën a noppi te muy sénégalaise, dañoo noppi de. Yéen ngeen nekk ci wet bi naan yéenay wax, waaye yéen da ngeen bëgg ay vues waay, bu la ñu sonal waay.
Ey, bu ngeen génnee léegi, Modou Mbaye, lan ngay wax waa koñ ba ne dóor na ko ba loxo ba damm? Kyste la amee woon, ñu opéré ko ba ñu paree, ñu bandaas loxo bi. Loolu nga gis naan loxo bu damm. Yaa mën a fen. Modou Mbaye mu ne ku ko laaj mu génnee preuve avortement. Modou Mbaye, defal demande fii devant 20 000 personnes. YouTube ak koy def en direct, doo def demande. Dégluwaat leen Modou Mbaye bu doomu Bekkaay Mbaye. Sa baay dina la woo ne la lu la jaral fen yi. Sa jabar dina leen Modou Mbaye lii lu la si ngay jaay dëgër fit, lii du làmb. Loo maîtriser wul, maîtriser wu ko, lii du bëri. Déglul.
May caaxaan, sama yoon nekku ci affaire yooyu. Moom ëmm na, moom gel bi ëmm na, ñu dóor ko ba mu damm. Barki Muhammadu Rasulullah. Ak sama traayu bàmmeel, li may wax bu amul, Yàlla bu ma gisante ak yonent bi yomal xiyaam. Nit jaralu ma fen boobu. Barki alxuraanu Yàlla. Xaw ma waa ji, xaw ma gel bi, mais.
Gis ngeen samay analyse.
Waay.
Lii de moo may jaaxal. Xaw ma waa ji, xaw ma gel bi. Xamoo waa ji, xamoo gel bi, nga ne waa ji dóor na jabar ji ba jabar ji avorté ba lox bi damm, te yow xamoo waa ji, xamoo gel bi, xamoo fu mu dëkk, xamoo fu mu juddoo. Waa fen fii la tàmbalee nag. Sama gars yi, wax leen dëgg. Man dama yaakaaroon da ngay ne gel bi ñoo bokk kër, gel bi ak sama jabar grande sœur ak petite sœur la. Nga duul ba mu tooy xepp, nga waat. Xam nga yéen moom, bu ngeen waatee ci yonent bi mooy yéen a ngi fen, bu ngeen waatee seen sëriñ yi mooy yéen a ngi wax dëgg. Gëmu leen Yàlla, gëmu leen yonent yi. Boo muy waat dafa ne barki yonent bi ak barki alxuraan. Buñ la ko waatalee rek duul nanu. Buñ la waatalee yonent bi ak alxuraan ak Yàlla, fen nanu. Buñ la waatalee seen sëriñ yi nag mooy li ñuy wax dëgg la. Moo tax comme mu ngi fen, mu ngi waat Yàlla di waat yonent bi. Modou Mbaye, bu doo waatee Yàlla, doo waatee yonent bi. Booy wax dëgg, sa sëriñ ngay waatee, xam nañ la. Barki sikoor yi nga mën a duul, nga mën a fen, di sosal gor, yaa ñàkk jom. Ku moom buum ba rek nga bàyyi xar bi, parce que ñu ngi wax animateur bi. Léegi da nga bëgg jiitu pour ëllëg naan du yow. Hey, attends, liste bi ba liste bi génn. Ey, bu liste bi génnee, Modou Mbaye, sa jabar damay bañ mu ñaan baat. Bu liste bi génnee, damay bañ waa làmb bi xeeb la. Ey, bu liste bi génnee, Modou Mbaye, dootoo xej Sénégal. Attention, yow sa moroomu lutteur yeeg chroniqueur yëpp kenn dugul làmb, nga yëg si Bakary naan barki rasulilaay daf ko dóor, di jéem a défendre. Après nga ne xamoo gel bi, te ñëpp nekk sikoor yi xam ne yow gel bi yéen a bokk maam Thierno borom daaru. Maam Thierno borom daaru bu seetaanee lii sax dina waa sama taalibe bi moom lu ko jaral lii. Moom bés bu ne mu ngi ñëw fii ba Jaara Buso. Wala xamoo Jaara Buso boobu la ñuy wax, Modou Mbaye? Wala da ngaa jaawale carte gi? Da nga jaawale carte gi. Bii du yooyu. Loo xamul ba si seede. Ñu eggaliwaat, après ma ñëw si leneen. Maa ngi jégalu.
May caaxaan, sama yoon nekku ci affaire yooyu. Moom ëmm na, moom gel bi ëmm na, ñu dóor ko ba mu damm. Barki Muhammadu Rasulullah. Ak sama traayu bàmmeel, li may wax bu amul, Yàlla bu ma gisante ak yonent bi yomal xiyaam. Nit jaralu ma fen boobu. Barki alxuraanu Yàlla. Xaw ma waa ji, xaw ma gel bi, mais.
Gis ngeen samay analyse fi mu toll.
Waay, dama bàyyi.
Gis ngeen samay analyse fi mu toll, ndax communication bi communiqué rek.
J'ai les preuves, ku ko weddi rek ma yónnee la ko.
Non, c'est fou quand même, parce que ku gis man xam nga dama ne communication bi ma ko dégloo, en fait dama ne dañoo jiitu ci noppu sénégalais yi, am luñ dëkkal ci noppu sénégalais yi, mais moo bi tax sénégalais yi gën a contre soxna si mooy dañ ñaan jëkkër ji da koy teral te da koo trompé.
Mais
ak 15 garçons.
Bakary, Sénégal problème mu teralaate lañ am Sénégal.
Dégg ngeen Bakary, ba léegi waxu leen xam na gel bi, ba léegi waxu leen déggante naa gel bi. Dégg ngeen lu mu wax? Bi ma déggee affaire yi ci TikTok bi rek la dégg de di def analyse. Bakary xamul sax gel bi fu mu dëkk, xamul Parcelles la dëkk, xamul Pikine la dëkk, xamul Caaroy la dëkk. Non, c'est malheureux, c'est malheureux. Lamb jee tëj instant bi, lamb amul. Modou Lo bëriwul, Balla Gaye bëriwul, Siteu bëriwul, amul lu mu wax. Gémmiñ gi xasan na, mu ne xaaral ma wax ci affaire yi. Mu ne ni ma déggee affaire yi, man dama yaakaar ni dafay ne: "Hey sénégalais, man je suis le cousin de la fille, wax nañu téléphone." Sénégalais yi déglu la, mais yow waxoo dara lu am.
On continue, may la ma bi.
Damay lim sax Amzozo, Californie ak yenn influenceurs yi nga xam ne ñu ngi ci dimension bi.
Mais sa doomu nday kii, ndax man dama bëgg a def Fadam de.
Fadam.
Jamal, ñooñu ñëpp gis naa leen, waaw.
Waaw, damay wax rek ñi nga xam ne nii alal fëkk na seeni bët pour mu tuur leen, jaral na leen lu ne. Waaye képp koo xam ne yaa ngi demee ci dëgg rek te Yàlla tax, te mu leer la yow doomi jullit ñi, ñun la problème am na ci ñaari way dencante yoo xam ne ba ñuy takkante yëgaluñ ñu, te bañ la waxee sax na soxna sax amul ndaw, jëkkër jaa ko wax. Kon lu nëbbu woon nga bëgg taxawee catégoriquement ne jëkkër ji moo am dëgg, mooy jëkkër ji def na campagne avant, daa def campagne am ba kenn ku ne yëg sa bopp ba pare, ñi muy dimbale ak ñi jot a ñam xaalisam yëg seen bopp ba pare, mu expliquer leen situation am. Gars yi ñëw ñi te nag xam la ñu xam la moom ci jaaxal, ñi gën a am doole ci réseau yi ñoo koy kaasal, ñi ci am doole, ñi ci am doole dëgg ñoo koy kaasal, ñi ci Snapchat bi, ñi ci TikTok.
Comme amoo doole, doo tëj sa gat li. Boo taalee live, 600 personnes du la seetaan. Laa ñu ngi si ay 20 000 di ñu seetaan. Doo tëj sa gat li nga noppal, ngay buruxlu naan ñi am doole. Comme nangu nga ñoo am doole, yow amoo doole rek, perte nga côté boobu. Fii fayuñu fi kenn. Ñun dañuy traité ay dossier, dossier bee ñëw suñu loxo, ñu traité ko, te buñ ñu fayee sax ñu jël, parce que tàggee sax balaa nit di ko waxal nit dañ koy fay. Nit ku dee, balaa ñuy wax ne sadallahu alazim ak yooyu, day fekk ñu fay ko. Ngeen baal ñu, ñu ñëw si tàgge yi. Kii di tee liste bi di naan Mamadou Ndiaye ca Diourbel, Tafa Diouf sa Grand Dakar, Daouda Mbeng sa ñaari tali, Kiné Sagna fële ca Casamance, ñoo am naqar ak tiis di leen tàgge seen papa ak seen doomu papa ak ki fi jóge tey suba. Kooku danga koy fay. Ñun bu nu fayee sax ñoo tey wàcc nanu. Nañu wante dëgg. Sëgam néew bu dee la ñuy mën di fay. Ñun ñu nar a traité dossier, buñ ñu fayee wàcc nanu wala wàccuñu. Lu si gàttu nit, bu nu fayee dañ ñoo war a fay, bu ñu fay dañ ñoo war a fay. Te à partir de tey, Grand Aziz nu mu mënti def, Grand Aziz foog nga jaar service commercial. Ah bah oui. Ma ne la sa doom bu réer, xale bu am 2 at, mu dem géej mu lab wala mu réer, nga dem sa télé Youssou Ndour ba multimilliardaire ba, nga ne dama bëggoon rek ngeen ne ma sama doom dafa réer. Ñu ne la sa doom dafa réer, pour ñu wax ko ci télé Youssou Ndour milliardaire ba, foo nga fay 25 000. Sa yaay gaañu, ñu def ko ca morgue ba, mère bu am 80 ans, ñu yóbbu ko sa rajo Sidy Lamine Niasse ba, sa télé Sidy Lamine Niasse ca milliardaire ya, pour rek ñu ne la Kiné Diop dee na, da ngay fay 30 000. Waaw, sëgam Kiné Diop dee na, pour ñu annoncé ko da ngay fay 30 000. Sëgam Mamadou Gueye, xale bu am 15 ans réer na, sëgam pour ñu wax ko rek ci rajo bi faaw nga fay 50 000. Waaw, luy ndeyu Kaliphone nga andi fi kaa bu toll nii waroo fay. Ñun ana facture bi? Sëñ Pape, boo paree nga defar facture bi. Ah, te la ñu sénégalais, bu dee dëgg la ngeen ne dëgg la, bu dee dëgg nee la ñu dëgg, dañu war a fay. Rien n'est gratuit dans ce monde. Yàlla sunu borom, pour nga dugg àjjanam bi ëllëg, dafa ne faaw nga jaamu ko. Da ngay julli, da ngay woor, da ngay génne sarax, da nga koy topp. Dafa teg condition. Waaw, kan mooy Kaliphone ba bu lay defaral dara sax waroo fay? Da ngay fay. Ñëw leen fay, ex leen fii ci kees gi. Comme pour te dire, ñun amuñu problème ay dañ leen a fay. Buñ ñu fayee ñoo tey ñu fay ñu. Xanaa yow mii di wax di défendre jigéen bi dañ laa fay. Gis nga sénégalais de, bi ñu fayee ñoo tey ñu fay ñu. Fii rien n'est gratuit. Sa doom bu bëggee dem jàngi alxuraan pour ñu xamal ko alxuraanu Yàlla gi, day fay. Sa doom rek, salaamaaleykum, sama doom laa bëggoon mu xam diine gi, diine gi. Oustaz bi nee ne diine gi pour ma def ko sa doom bi chaque weer 20 000 wala 15 000, diine Yàlla bi. Waaye léegi Kaliphone toog fii am këram moom di fay connexion, adduna ñëw di toog di ko seetaan, mu jël temps mu wax ba ñaq. Kaliphone bu ko neexee mu ne dañ koy fay. Donc man awma problème yooyu. Loolu nit mënu si mamb Kali wala Mamadou wala Paate. Loolu du débat, du débat. On passe. Kon Bakary bi buñ ko ne waxal warul wax. Ab dof la buy tambaambaalu TikTok bi. Xamuñu débat, amuñu débat. Ay dof luy tab, ay dof, ay bu ñu ubbee seen gël yi nga xeeb leen, ay ponkal yu toll ni ñey, bu ñu waxee rek nga xeeb leen.